Ma jóg te dëgg lay bayit Maam Jaara. Sa jëf ju rëy ji ku ko xam sag waara. Soxna Jaara Buso.
Asalaamaaleykum mbokki téléspectateurs yu Xewal gi TV, ñu ngi fii ci Porokhane ci waajtaayu màggalu Mame Diarra Bousso gi, màggal 2020. Comme ni ngeen ko xamee, dafa am njàmbat loo xam ne nag dafa lëmbee àdduna bi, muy coronavirus. Tey ñu ngi ci bureau ICP bi, monsieur Thierno Dia. Sëñ bi, nga présenté wu.
Asalaamaaleykum, maa ngi tudd Aboubacry Kaba, nekk médecin chef district Nioro. Donc district Nioro, Porokhane ci district Nioro la bokk. Donc ñi ngi nuyu mbokk téléspectateurs yëpp, di leen wax ni mbirum corona bi ak mbirum màggal bi, ñu ngi ci xeex bu baax a baax, ñu ngi ci saytu, ñu ngi ci def plan d'action boo xam ne macha Allah, suñu autorité en tout cas apprécié nañu suñu plan d'action bi, parce que ñi ngi commencé bi ñu déggee xeex bi, bi ñu déggee feebar bi bi jugee Chine. Donc ñun xaaruñu ndigal, dañoo jóg rek commencé jël suñuy matuwaay. Commencé nañ formation, ñu former relais yi, maanaam suñu naataangoo yi nekk ci gox yi, former leen ci sensibilisation. Dem nañ également Kër Ayib, frontière Gambie, foofu nga xamante ni passagers yu bëri dañ fay bu ñuy dugg Sénégal, ñu bëri foofu la ñuy jaar daanaka. Ñun ak médecin chef de région, équipe régionale, def nañ fa benn dispositif de prévention et de contrôle pour coronavirus bi. Dispositif naka la tëddee? Dispositif bi, dañ fa teg ay agents yi nga xamante ni formé nañ leen ba pare ci coronavirus. Ñu formé leen, teg leen fa, jox leen ay matériel. Matériel yi lan la? Ay thermoflash, ay kit de petit matériel, ay kit de protection comme yu mel ni ay masques, ay gants. Donc ñoom ñi ngi def liggéey bu am solo foofu. Bépp passager bu fa jaar, danañ jël sa température, laaj la foo jóge, ndax Chine nga jóge, ndax dëkk tubaab yi nga jóge. Bu nekkee yaa ngi jóge dëkk boo xam ne am nañ jàngoro bi déjà, am nañ épidémie bi, dañuy jël sa température aussi. Bu nekkee am nga yaram bi tàng na, dañ lay mettre de côté, maanaam isolement, ñu isolé la, teg la de côté, woote district, district woote région, en attendant ñooñu ñëw, ñu isolé la, nga xamante ni bu nekkee da nga am feebar boobu, doo wàll ñeneen yeneen passagers yi. Donc dispositif boobu teg nañ ko au niveau de Kër Ayib, Kër Ayib frontière. Tey jii nii sax renforcer waat nañ dispositif bi ndax màggal bi, parce que c'est des milliers, des milliers de passagers yi nga xamante ni foofu la ñuy jaar pour dugg Nioro, ñëw Porokhane. Donc suñu infirmier chef de poste bi nekk Kër Ayib mi ngi def liggéey bu am solo foofu, moom ak collaborateur am yi, agent Croix-Rouge yi nekk foofu, ñu ngi def liggéey bu am solo foofu. Yàlla jàppale nañu, instant yi nii amaguñu cas au niveau ci frontière boobu. Loolu nag, dispositif boobu ñu ngi ko def ci ndimbal commissaire spécial bi nekk foofu, mooy commissaire Diop. Jàppale nañu bu baax a baax ci taxawaay boobu. En dehors de Kër Ayib également, centre de santé def nañ fa ay communication, formé nañ aussi infirmier chef de poste yi, ñu bëri formé nañ leen. Infirmier chef de poste Porokhane aussi, muy Thierno Dia aussi, formé na ay collaborateur am, ay relais ci sensibilisation.
Parce que feebar bi, prévention lañ wax. Prévention maanaam cet bi. Il faut que ñu sellal li ñuy lekk, ñu sel mu set, loxo yi aussi mu set, ñu jël suñu matuwaay pour feebar bu nekkee dugg na Sénégal, ñu fexe ba mu bañ a law.
Docteur, balaa ngay ñëw ci wàllu prévention, dañu wax ne feebar bi Institut Pasteur rek ñoom ñoo habilité man ko gérer. Kon ñi ngay wax ne agent yi ngay wax ne dañ leen former, ci lan lañ leen former exactement?
Dañ leen former ci sensibilisation, maanaam waxtaan ak nit ñi ni ñuy def pour aar seen bopp, pour ñu bañ a contracter feebar bi. Parce que boo gisee feebar bi, disons feebar bi daanaka ci salte lay jógee, loxo bu setul, yaram bu setul, parce que ci sëqët lay jógee. Nga sëqët, tuflit, doomu jàngoro mën na jaar foofu. Te bu nekkee sa loxo laal na loolu, mën nga am jàngoro boobu wala nga wàll keneen. Moo tax ñu sensibiliser suñu collaborateurs yi, mooy relais yi, former leen ci communication, ni ñuy waxtaan ak nit ñi pour ñu mën a aar seen bopp ci wàllu cet bi. Loolu boobu formation lañ def ci au niveau des relais. Mais au niveau de infirmier chef de poste yi aussi, formé nañ leen signe feebar, mandargal feebar bi. Boo gisee nit bu am tel ou tel signe, mu orienté la ci feebar bi wala mu orienté la ci beneen feebar. Loolu formé nañ ICP yi aussi, relais yi aussi ñu orienté leen. Bu nekkee gis nañ cas yu mel noonu, ñu orienté leen ci structure de santé, ñu ñëw ci poste de santé wala centre de santé bu gën a jege, ñu seet seen yaram. Donc mbirum formation boobu la ñu jot a def ci district Nioro.
Est-ce que actuellement ni fii ci Porokhane am na salle bu ñu isolé spécialement pour loolu?
Effectivement, am na tente bu ñu installé déjà pour bu ñu ñaanuñu ko Yàlla, mais bu ñu amee cas suspect, ñu mën koo isolé. Maanaam duñ ko tëj, c'est du nekk prison, mais dañ koy sori nit ñi. Bu nekkee cas suspect la, en attendant ñu prélever ko, yóbbu prélèvement institut, doog libérer malade bi. Bu nekkee c'est positif aussi, ñu jàllale ko, ñu mën koo faj.
Yéen tamit en tant que spécialiste, soxla nañ leen ngeen tontu ci yenn rumeur yiy daw disant que ni nit ku ñuul du am coronavirus wala virus bi mënta évoluer ci zone chaude, maanaam fu tàng. Lan ngeen di tontu ci loolu?
Loolu ay supposition la, mais c'est pas du ay données scientifiques, maanaam amul benn étude scientifique bu wane loolu. Nit ñi ñooy wax nii rek. Pour man, li gën a am solo, ku nekk daal nga aar sa bopp ci feebar bi. Mën na dal nit ku ñuul, mënul dal nit ku ñuul, mën na évoluer ci zone chaude ou non. Li am solo mooy nga jël say dispositif pour feebar bi bañ laa attaquer, parce que malade, c'est une maladie infectieuse, maanaam day attaquer système immunitaire bi. Bu nekkee amoo système immunitaire bu baax, mën na la sonal. Mais bu nekkee am nga système immunitaire, système immunitaire mooy soldat yi, défense, les soldats de l'organisme. Loolu ñooñu, comme guerre bu amee Sénégal, ñaan ma ko Yàlla, soldats yi nekk ci frontières yi. Donc système immunitaire yi, ñoom ñooy def liggéey boobu. Loolu mooy def liggéey boobu, système immunitaire. Donc bu nekkee am nga système immunitaire pour at xeex ak jàngoro bi, doomu jàngoro bi.
Waaw, léegi naka lañ yow fi mu ne boo doon wax ak population bi, lan nga leen di wax pour ñu mën a aaru bu baax ci feebar bi, maanaam ci prévention yi?
Li may njëkk a wax mooy prévention bi, prévention individuelle la d'abord. Nga aar sa bopp, kenn ku ci nekk mu aar boppam. Bu ñu paree prévention individuelle, ñu wax ko prévention collective, maanaam togg yi na set, ndawal yi aussi nañ ko togg ba mu ñor. Aussi bu nekkee cas particulier bu Porokhane, ñu protéger wu, kenn ku ci nekk nga takk masque, nga raxas sa loxo, Togg yi aussi mu ñu sellal ko. Bu ñu gis kenn ku ci nekk mën na def surveillance. Ñun li ñuy def ni surveillance, kenn ku ci nekk war nga mën a def surveillance, maanaam boo gisee kuy sëqët, boo gisee ku am fièvre di sëqët, nga mën ko orienter ci structure de santé, ne ko demal ñu seet sa yaram ba xam du jàngoro bi, parce que jàngoro bi dafa gaaw law law law.
En dehors de màggal gi, mën na am ay possibilité de grand rassemblement lu mel ne ay école yooyu. Ñooñu lan ngay yan précaution ngay dénk jàngalekat yi ak chef d'établissement yi pour ñu koy wéyalee pour?
Suñu dispositif enseignement bokk na ci, parce que ñun suñu comité de développement, membre comité de développement sanitaire ñu bëri ay enseignants lañ, ñu ngi ci école yi. Donc dañuy liggéey ak ñoom lu ci ëpp. Donc activité bépp activité bu ñu def ci xeex feebar bi, ñoom ñoo ko bokk, ñun ak waa enseignement. Donc dañ leen di boole ci suñu formation yi. Ñoom aussi, à leur tour, bu ñu demee seen école, ñu vulgariser information yi au niveau des élèves. Comme li ma wax sànq rek, prévention, kenn ku ci nekk mën nga prévenir à ton niveau, ainsi de suite. Donc au niveau des écoles aussi, au niveau en dehors des cours aussi, ñu def leen benn séance de lavage des mains, technique de lavage des mains, puisque mën nga raxas sa loxo alors que setul. Donc dañuy intervenir aussi, faire intervenir aussi waa service d'hygiène, ñu won élèves yi naka la ñuy raxasee loxo ba mu set, ba nga xamante ni dootul am benn doom jàngoro, waaw.
Léegi koo xam ne amul masque moom, nan la war a dëkkee ak nit ñi, koo xam ne mënuñ jot ci masque yi?
Waaw, pour mën a jot ci masque yi, instant yi nii masque daanaka dañ koy jënd pharmacie. Man li ma yor nii sax dama ko jënd pharmacie. Donc liñ ci yor, wax dëgg Yàlla, bëriwul. Mais yaakaar naa boo nekkee ci mbooloo, bu dee da ngay sëqët, nga def tout pour bañ a lor ki nga dendal. Nga jël sa mouchoir wala nga jël sa yére, nga mën nga ci sëqët, donc wala nga tisoli si. Bu nekkee yow da nga am feebar bi, yow rek ci yow rek lay yam, du wàll, doo wàll keneen. Donc je pense que c'est très important, waaw.
Sëñ bi, nga fàttali tur beeg sant.
Maa ngi tudd Aboubacry Kaba, médecin chef district Nioro. Maa ngi jégalu ci olof bi nag, olof làkkat la. Jërëjëf.
Loolu moo nekkoon jaar-jaaru Xeweul gi TV fii ci Porokhane. Ñu ngi nii ci dalu waa Croix Rouge bi. Tel chers téléspectateurs, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Màggalu jàmm ak salaam.